Comme chroniqueur. Alors, mais Abdou Aziz, li mu wax nii dafa am solo. Serigne Habib Sy, donc waaw, maa ngi dégg sama bopp, kon maa ngi soog a wax. Jëwriñ Ndiassé, donc nee na il faut que ñu def l'état des lieux avant ñuy daal di rendre compte sénégalais, ñu xam fan la ñu jëlee ñoom réew mi ak naka lañ bëgg liggéeyee. Loolu mooy lu mën a lu mënul ñàkk de, daa mel ni.
Mooy yoon, ah, mooy yoon, mooy yoon quoi. Man boog bu ma amoon lu may conseil Diomaye, dama ne ko bul gouverner dëkk bi yow kese, gouverner ko avec le peuple sénégalais, àndal ak ñoom quoi. Fexeel ba citoyen bu nekk nekk Diomaye quoi, tu vois. Waaw, parce que ay nit boo leen di jiite, da nga leen di informer, wax leen mbir yi foog fi nga ko fekk ak fan nga ko jëmee ak ba yoon nga bëgg jaar. Bu ko defee ñoom ñu ànd ceex yow, fu ngeen toll rek ngeen ciy waxtaan, parce que lu ñëpp bokk lañ la dénk. C'est fondamental, c'est fondamental, communication, c'est fondamental. Et puis yàlla nañu Yàlla may président bu nawloo peuple am. Maanaam yàlla nañu Yàlla musal ci président bu xeeb peuple am. Ñun Yàlla daf ñu yàgg nattoo président yu xeeb seeni peuple, ñu nawloowul. Maanaam président yi ñu doon am yëpp, kenn mësu ci yaru, dañ doon yeeru rek. Xam nga yaru ak yeeru bokkul. Waaw, kuy yeeru bis bu jotee li mu bëgg rek tey wane jikko. Mais am nañ yaakaar ni am nañ président bu yaru. Waaw, Diomaye ñi nga am perception boobu ci moom. Waaw, bu xàmmee lam moomal boppam ak lañ ko dénk ak lam bokk ak nit ñi ak lam moomul rek, bu ci nekk mu téye ko ni mu ko war a téye rek, mën naa mu gouverner Sénégal ci jàmm ak salaam. Des fois nag mën nga fixer objectif, te objectif boobu du yow yaa fay àgg, keneen moo fa war a àgg. Mais yow da nga ciy def sa waar, sa waar rek, après keneen ñëw jël relève bi, continuer quoi. Donc liy gën a metti ci président mooy nga ñëw yanu affaire, yaakaar ne bu dul yow du keneen.
Du keneen.
Loolu baaxul quoi.
Loolu musiba la.
Mais bu yaakaar naa ne bu partagé yan wi ak population, peuple bi yëpp, que extérieur, intérieur ak extérieur, di informer peuple bi muy ci muy leer nañ, su boobaa fuñ fu mu mënti toll rek, peuple bi dañuy am courage continuer.
Am na solo.
Continuer yoon wi quoi.
Am na solo.
Moo tax c'est fondamental balaa muy dugg mu def l'état des comptes ba pare. Ba pare doog a nag fixer objectif am, ba pare wax peuple bi fan la war a jaar. Su boobaa dinañ ko gunge ak su boobaa sax opération gunge jot Diomaye la ñuy dëkk la ñuy teg.
Opération gunge Diomaye.
Opération gunge Diomaye quoi.
Bii moom ya bii moom.
Boobu moom sa bos la, exclusivité. Opération gunge Diomaye.
Opération gunge Diomaye.
Sama internaute yi. Maa ngi leen di dànkaafu. Jëwriñ Ndiassé moo ko génne. Opération gunge Diomaye.
Gunge Diomaye, waaw.
Waaw.
Bii jëwriñu ko génne, waaye bokkul ak bi nga xam te ne ni Mollah ak kilifa xaw ma ko ko génne.
Waaw.
Ah, Basiru mooy Diomaye, xaw ma nu mooy Sonko, xaw ma nu ñu ko waxee noonu. Diomaye xaw ma, waaw.
Man am na beneen.
Waaye Mollah nee na génne woo dara, moom moo ko génne.
Non, Mor du ma xëccoog moom.
Nee na yow moom moo génne.
Sama grand la, sama nit la, sama lépp la.
Nee na kilifa génnewul dara.
Graaw moo.
Mollah da doon jooy de. Aziz, bàyyi ma continuer. Mais en tout cas yéen internautes yi, tey plateau bi seen plateau la, na question yi waaw dàqante.
Gëmul jooyu Mollah yi ba léegi daal moom.
Jooyu Mollah yi, bàyyi ko rek, Mollah mënoo ko dab. Cheikh Fall, jaajëf. Ah Abdou Aziz, bu ñu ci noppee tey jii, Abdou Aziz, dig ñu xaar de. Ñun tey suñ temps lañ jël de, te yàqam di wuñ dara, ndax Zeyna laa toogal, kilifa ak jëwriñ Ndiassé. Boo jugee ci bii booy tàbbi.
Alors suñ jógee si conseil yi nga xam ni Serigne Habib Sy moom la def à l'endroit du président Bassirou Diomaye Faye.
Waaw.
Djibi Sarr, kii moom.
Kii suma xarit la de.
Dëkk en fait. Waaw, kii moom si kër gi la dëkk.
Suma xarit la de, moo ubbi Salam Sénégal.
Waaw, mooy ubbi Salam Sénégal, mooy premier gan gi nga xam ni moom lañ dalal fii si émission Salam Sénégal.
Waaw.
Waaye fan yi daanaka dafa mel ni ab coow moo ko daal di topp. Sooy xool titre bi, discours tendancieux de Tahirou Sarr sur les étrangers, le CORED met en garde les médias. En tout cas ay temps ngi ñuy nemmeeku Tahirou Sarr yenn kàddu yoo xam ne dañ koy yëkkati. Sénégalais yu bëri nag jàpp ni que day joxoñ baaraamu tuuma communauté guinéenne bi nga xam ne moo nekkee ci réew bu Sénégal. Moo waral CORED Mooy bànqaas yi nga xam ni ñooy daal di réguler lépp loo xam ni da di liggéey taskati xibaar fii si réew bu Sénégal. Ñoom nag dañoo génne ab communiqué, Djibi Sarr. Li ñu si daal di wax bokk na si que médias yi ñu daal di bañ a promouvoir yenn wax yi nga xam ni day indi jaxasoo si diggante ñaari dëkk, ndax ñoom loolu lañ daal di qualifié kàddu yi nga xam ni Tahirou Sarr da koy yëkkati, donte ni moom sax indi na si ay leeral, wax ni kat moom day privilégier intérêt national, waaye ñu bëri comprendre ñu ko noonu, mu jër ay jiixi jaaxa. CORED nag di dànkaafu bu baax a baax média yi ñu daal di jël seen responsabilité, ndax bañ a dox si lépp loo xam ne en tout cas, Jibi, day féewale ay askan. Gannaaw loolu, émission bu ni mel, xibaar bu ni mel, lii la ñuy tëjee partie information. Mooy tey jii Benno Bokk Yaakaar moo nekk si opposition bi, waa Pastef ak ñi nga xam ni ñoo fare woon si Ousmane Sonko daal di jël pouvoir bi. Waaye Mansour Faye mi nga xam ni moo jëwriñ ji nga xam ni moom lañ dénk wàllum infrastructure di wax ni kat woo mbokki APR yi ak mbokkam Benno Bokk Yaakaar ngir ñu daal di amal opposition boo xam ni d'une manière républicaine, maanaam buñ fi def yenn termes yi nga xam ni sax bëgguma di ko employé, waaye daal na doon benn opposition boo xam ni une opposition saine, defee ko si anam mucc ayib. Donc ñoom it ñi ngi félicité Bassirou Diomaye Faye, waaye tamit fas yéene nañoo opposé, waaye buñ ko defee si anam boo xam ni, Djibi Sarr, day ñaaw, nañ ko defee d'une manière très république, ndax Sénégal aussi doon na dëkk boo xam ni que ce soit opposition wala pouvoir, ñun ñëpp ñoo ko daal di bokk.
Jërëjëf Abdoul Aziz, buñ ca noppee tàbbi ci la.
Image du jour.
Ban la?
Lii de lañ leen indil. Waaw, lii de xaw ma nag ba xam kan moo ko siy trouvé, wala ma jox leen image bi mu gën a leer.
Ah, mooy caq boobu ñu takkal gars yi temps yi. Caq bi de daa xew temps yi, yow takk ko.
Déet, boo est-ce que bokkut ak caq bi de. Exact, Bassirou Diomaye Faye.
Ah kon.
Diomaye Faye moom laa mooy caq bi ngay
mooy caq bi.
Ah, man damaa foogoon caq bi ñuy takkal temps yi gars yi.
Déet, déet, bokkut ak caq bi.
Caq bi ngay takk mooy bi kii comédien ba.
Buñ koy defal
Ne man li ma fàttaliku Tapha Touré, Macky Sall caq bi takk na ko ñaari yoon.
Exact.
Waaw, bi ñuy warante ci troisième mandat quinquennat. Mooy leen man daal.
Ah, sa 2012 ak 2019.
Man fekke ko mooy caq bi.
C'est de l'or.
Waaw.
C'est de l'or.
Macky Sall gis naa ko mu takk ko ñaari yoon, foofu laa yem nag.
Djibi Sarr, dafa mel ni.
Non, loolu moom vraiment moom réponse gënu koo noble quoi. Ñun est-ce que duñ ko téye foofu rek ci constitution bi, kuñ ko takkal ñaari yoon rek jeex na.
Ñaari yoon nga koy takk, jeex na.
Amul 20 ans, amul 3 ans, amul 5 ans.
Mais loolu mooy l'art de la communication.
Waaw.
Booy wax ak sa dëkk, da ngay wax ci langue buñ comprendre.
Simple sax.
Après day yomb.
Dëgg la.
Waaw.
Djibi, dégg naa Zeynab léegi mu ni càq bi or la, daa mel ni xam na si dara. Est-ce que duñ si bàyyi moo.
Zeynab, nga ne caq bi lan la? Or?
Waaye càkk bi or la ba pare, dafa mel ni am na 12, maanaam am na lépp lu nga xam ne moom mooy sunu ay symbole constitution mu ngi ci càkk bi. Ba pare lépp c'est fait à base de l'or. Waaw, donc moom mooy càkk bi su ma juumul.
Exactement. Zeynab Bamba noonu la ko waxee. Donc collier bi d'abord mi ngi tudd mooy le collier du grand maître de l'ordre national du Lion. Collier bi nag lépp or la lañ ko daal di tëggee. Sooy xool li lambool collier bi yëpp mooy 13 médaillons et des symboles de la République. Sooy xool collier bi, di nga si nemmeeku le sceau de la République ak baobab bi, lion bi ak étoile. Donc loolu moo daal di nekk si collier bi nga xam ni président lañ koy daal di takkal. Sooy xool nag collier bi aussi am na pendentif. Moom ngay gis nii, Djibi Sarr, moo ron nii. Donc collier bi doon na collier boo xam ni yomb naa tax, waaye diis na lool en terme de responsabilité. Sooy xool nag, kilifa mi ngi ree. Waaye.